Cheikh Mouhamadou Moustapha la mu dénkoon ñaaram ñi, daana wax naan sama ñaar ña, sëñ Cheikh sëñ Mbacke Madina la mu dénkoon, wax ne leen toog leen tubaab bi fekk si leen, su ngeen ko defee da ngeen am doole, waaye bu ngeen leen fekkee kon da ngeen ñàkk doole. Man nag ma firi ko ne kon loolu daal mooy civilisation tubaab bi, léppam rek, lépp ceddo ñu sëriñ si bokk ak ñoom. Waaw, ndax ginnaaw noonu ko góor gi Fall Madior waxe woon, adduna ak alaxira la Yàlla teg ci loxo sëriñ bi. Sëriñ bi gis ne kat adduna dafa salte, ceddo bi ne ko teg mu ko dénk, dénkaane ba noppi nag topp ca loolu ku ne xam ne xorom am na. Cheikh Mouhamad Dal Fadal bala ñu faa ñëw, Sëriñ Tuubaa dénkaaneem li ci majmuwa bi li mu waxoon ne waaw, waan yatruka maa yuksiru xawaatira ahlil ardi wa xayrihim ina salaamata wala fi xayrun min aksihima. Li muy digle moom mooy jàmm rek la digle, jàmm. Booba ay yéefar fi ne woon, booba ay tubaab fi nekkoon, tey nag suñu mbokk rek fi nekk ñu koy séddoo. Kon lu ban di am kon sëñ bi kon ok, mu ne kon ok, wa amatu kulla man yadda'i annani raisuhu, maa ngi digal képp koo xam ne da ngaa jàpp ne maay sa kilifa bi taatillahi, ci topp Yàlla, wa taati rasulihi alayhi salaam, ak topp yonent bi salaam, wan yatruka maa yaksiru xawaatira ahli ardi wa xayrihim, moo bàyyi lépp luy jax-jaxee nag maanaam dal jàmmi ci waa suuf. Kon nag fi ne salaamata wala fi xayrun min aksihima, jàmm daal, mucc ak jàmm daal moo gën safaan ba. Loolu kon leer na moom. Sëñ Fallu ak Senghor ji noonu ñu koy waxee, sëñ bi junj na ko. Sëñ Fallu dafa wax lu xorom nga xam ne da ko wax publiquement ci xutba yi, band yaa ngi fi. Nee na naar yi dañ ko laaj ne ko lu tax ngay jàppale nasaraan bi? Mu ne waaw, inna Allaha la yu'ayyidu haasa diin bi rajulin fasiq. Sëñ bi lii lu kéemtaane la. Yàlla dana jàppale diineem ji ci rajul bu kàccoor, góor bu kàccoor. Xam nga kon moom xam ne kon Senghor kàccoor la, waaye nag amal na njëriñ prochaine bi. Man fii dafa ne Senghor su ko diggee dana ne kon sëñ Fallu tegu fenn, kon rajulun fasiq, ah tegu fenn kon de. Kon moom daa am lu bëgg ci moom, waaye bëggalu ko daraam, fasiq la. Loolu kon yaakaar naa it foofu dana wuteeg nga digg kilifa yi naan doomu la ci kër geeg dina baat la ci nangam. Xam nga rajul fasiq moom kenn bëgg mu doon doom ci kër gi moom. Waaw, loolu ko kon it lu am solo la. Senghor bi mu ñëwee ci neen ci jullit jumaa ja soli daal, gaa yi di ko métitlu, mu ne waaw, ndax lee kon daal jumaa ji mucc ci tànkam ya, maanaam léegi mucc ci sobe ga. Loolu sëñ bi Senghor su ko déggee ndax kon sëñ bi tëggu ko fenn de. Loolu it lu am solo la. Laajaat nañ ko ne ko lu tax ci nga fonk Senghor? Mu ne waaw, yéen ku gisoon ci yéen sama bind nu mu koy def? Ñu ne ko xanaa fonk. Mu ne Senghor mbindum Yàlla ak rëy foofu giseen wi mbindum Senghor lu ko gis fonk ko raay foo nangam. Mu ne Senghor mi nag mbindum Yàlla moom foofu giseen la wu kawe. Fala tu'adu maraytum fa yuxriju la ilaha illallah. Senghor nu man di mel rek Yàlla ko bind. Ni ngay wormaale muus mi, di wormaale teeñ wa ak fel wa, ni nga war a wormaale Senghor. Loolu it nag giseen wu am solo la, wu kawe la. Waaw, kon waaw, sëñ bi li mu doon junj ci sëñ Fallu ak Senghor ak yooyu ba xam nga sëñ Fallu moom aarif billahi la. Aarif billahi li muy gis mooy maalatul umur lay gis. Moom day taxaw fii di janloog résultat. Bay xari sëy dafa yoroon sama ndey ju ndaw ñëw ci kër ga nii di waxtaan ab yoor yoor daal leen sëñ Fallu bi ma yóbboo Makka ne ma dama la yóbbu Makka, mu ñëw ci suñu wax ko, mu ne ma su ko defutoon ma def ko. Su Fallu jox ma dugub ne ma su ko demee sottil ma ko ci xëti Makka yi ak Madina.
Nee na ba ma ñëwee ba ko bokkante li mu ne ma dara mutuma wax ba ngay sotti dugub ja xati ya tongoon ci sa tànk yi maa ngi jàkkaarloog moom. Xam nga ko kon maanaam ma alu umur lay gis moom. Noonu bu ñu gisee Senghor ne kat nangam la, Senghor baaxut aw fi génn fi yëfër la, waaye moom gis na ne moom kat Senghor amal na njëriñ islam. Waaw, loolu yaakaar naa it Senghor comme doon xëccool noonee mu ñàkk a déggee réew mi ba yem ca taaxee dong, ku ne xam na ne moom it ndax kon moom bu toogoon mbaa du yem ca taaxee kon rek. Kon daal si Fallu kon léegi am nañu déggin. Loolu mooy axasu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Maanaa suufiyanke bi moom àllaaxira lay xool finalité bi, mbir mu nekk finalité ba lay xool. Sëñ bi kon daa wax ne sëñ mag bi day wax ne kat def naa àdduna mu nekk sama waruwaay jëm àllaaxira, saaji lil jinaan. Léegi nag wan xaadali hawa wali safal janaan, da nga ci gis ne kat loolu kon mi ngi junj ne kat lépp loo xam ne day yàq maanaam naa léegi jàmm suuf si kon mat naa moytu. Léegi nag kon soo doxee noonu yow jàmm dana am, maanaam nga xam ne kat léegi yow da ngay jàpp ne lépp lu la mën a dimbale àllaxira rek yow mu yor wa. Yaakaar naa jamono jii nu toll soxla nañ gisin woowu. Danaay wax ne li gënoon sax mooy bu ñu xool nuñ diw sàngam, nañ xool programme am lan la. Xam nga nun africains yi ba tey noonu dañ naan diw sàngam, Góora Njaay, Góora Jóob, nuñ moom la ñuy faral, waaye nuñ faraluñ programme. Góora Njaay, Góora Jóob, jullit la, yéefar la, li ci am solo mooy programme lan la, ndax arrangé na man, ndax arrangé na réew mi, ndax arrangé na maanaam léegi diine ji. Su boobaa nga farak programme, waaye nuñ nit lañu faral, nit lañuy nit nuñ moom la ñuy ci faral. Léegi gi nag foofu boo dikkaatee ci sama ñaari gaay yi muy Machiavelli ak Platon, léegi ñoom dañ naa la ñoom yëf yi noo ci mën a jote baax na. Buñ dikkee ci ab sëriñ ne ko dañoo jëbbalu ci ceew, politicien xamul loolu, moom xamul ay jëbbaloo ak ñàkk a jëbbalu. Politicien bi maanaam léegi yéefar beeg, yaakaar naa am na fi ko demoon ca église ba ne ñaanal leen ma, waaw ñaanal leen ma, loolu yaakaar naa mi ngi ci vidéo yi, ñaanal leen ma, ñoo ñaanal ko. Maanaam moom kii njabar ak église baag jumaa ja lépp a ci yam, moom daal ku ko mën a jox li mu bëgg rek baax na. Loolu nag sëriñ si bi daa war a xam ne kooku moom du suuram, téere mooy Machiavelli. Machiavelli mi moom mooy alxuraanam, mooy noo mën a amee li ngay wut, noo ko mën a amee na nga ko amee noonu. Alxaayatu tubarirul wasila, ñoom dañ ne kat li ma bëgg lépp lu ma koy may naa ko jël. Xilaam Mariama nekkoon Éthiopie, wax nañ ne ci li koy waxal ginnaawam nee ñu at mu jot lim daa tuuroo ab xiig jàng bu demagul kër lañ koy rendil ci piscinam mu sangoo ko at mu jot, loolu lay tuuroo. Ah jaral na ko di jaral na ko. Séminaire sa maam dara wax naan ku bëgg adduna mat naa moytu, ndax du ñeew loo def la ko koy may. Waaw, ku bëgg adduna maanaam kooku moom yow da nga bëgg àllaxira ne nga moom rey laak def loolu nekk am adduna jaral na ko ko. Kon ñoom Machiavelli mooy wax loolu, lépp loo xam ne dalay may ngóor defal. Léegi nag li ñu mën a jàngate ci Sëñ Fallu, tolérance boobu, état lu mat a xamle la. État ñaar la, xam nga tollu state ci anglais mooy lu sax. Maanaam léegi bu dee sax bu dee état ci français xaw naa am nuance, waaye anglais ji moo gën a dëgër. État mooy ku xamoon building administratif jamonoy Senghor ba tey jii am na fa ñoo xam ne bu ñu deewut jóge wuñ ca seen bureau ya, doo ci toogal kenn ba mu ne la Senghor mbaa Abdou Diouf mbaa Macky Sall, du wax ñoom, du wax ci yooyu. Ñoom ay dossier ci lañu ne ñoom. Kooka mooy ci état de. Léegi gi nag ci état daa am ay ndigal. Léegi président Macky Sall taxaw na, garde corps bi ne ci ginnaawam. Garde corps bi li muy def président du ko digal.
Loolu ndomb ak tànk ga moo ko digal. Loolu lu am solo de. Maanaam léegi ndomb ak tànk gi moo koy digal. Kon léegi moom lépp lu muy def du xaar ndigal loolu président yilifu ko de. Kon misaal kër kilifa yi, dama dégg benn kilifa buñ nekkat ab gendarme day moom saa bu ñëwee ci dëkk bi, gendarme ba mooy ñëw doon observateur di ko dawalal ba mu dem. Ma ne sëñ bi xanaa moom war naa xam ne gendarme bi fam pointé war faa taxaw, maanaam sëñu faa boucher mètre te amul ndigal. Lan moo ko tax a boucher foofa ñëw ci kër gi ànd ak sëñ bi ay fan? Lu mu doon waaye sëñ bi xelam wërta daw foofu dara. Léegi état ngoog fi toll yow ci état liggéey bi àgg na ci jël ab gendarme muy ñëw ci kër sëñ bi di ko dawalal oto. Sëñ bi moom yaakaar ne xéwal la lii kay moom man dong maa ko am. Te fekk na déedéet. Dégg naa fi kilifa goo xam ne ab koñam courant, sëñ bi moom day kontaan, yaakaar ne man daal maa gën sama bokk yi ngir ban courant bi man lay xaar. Fekk na déedéet, état defut loolu. État bi moom dalaa bëgg a moom, bëgg nag saa bu jëmee ci yow doo am mbokk. Loolu am na solo de. Maanaam état sëñ bi mat naa ba xel. Fi ñu toll sang yi buñ dee waxtaan bay tudd ku bokk ci ndombay tànk yi, lu mat a ba xel, na nga natt sa baat yi ngay wax. Sëñ commissaire day ñëw sukk fii sëñ bi Mbàkke, waaw man kat sëñ Fallu kat moom sama baay moom ci la newoon. Est-ce que waaye bàyyil xel ne ñaari manto la sol. Manto bi mooy murid la, tel bi kër sëñ Fallu la, waaye manto bi mooy nag renseignement généraux la. Yow ba ko xel de looy wax ak moom. Sëñ Alaaji Baara defoon na lu am solo ca Poroxaan ja, ba mu wootee bokk yi ñëw ba noppi, am ku jóge ci état ñëw, mu ne ko xaaral fekkee jotaay bi. Kooko toog mu wax a wax ba kii daa koy ñaan mu dem. Mu ne xam nga lu mu culoo dama bëgg fam bu demee fam jëm ne ñoom de ñaa fa ba ànd nañ. Oh, loolu suñ bi loolu xelam mag la. Fi ñu toll dëgg-dëgg sax sëñ Baara li mu bëgg mooy waa ji jot na am na information te amu ko de. Liñ bëgg a waxtaanee waxaguñ ko, ginnaawam lañ koy wax. Loolu sëñ bi loolu état léegi nag sëñ du Mbàkke daa farak ju sàngam. État mooy ki fi ne, état symbole bi mooy ki fi ne. Bu ñu ne état Sénégal fi mu toll, symbole bi mooy président Macky Sall. Koy contre ku nekk looy lu ngeen di coow ci politique, bul contre état bi moom. Soo contre état bi bul si buru de moom ba dem hôpital. Soo oto bu ca dala sikkee bul benn mécanicien sa talibé lépp ci am bul ko jox de. Dégg ngeen fi diw sangam diw sangam seen pasero day daw ba ci yàgg puno ba naaw. Bolon yàlla la ñuy wax ka koy toppatoo ne ko colomal ko. Sama baay wax na ma ne ma day benn professeur ca Ndakaaru da ko wax ne ko bis ne ko sëñ Mor day nun day su liggéey bi baaxut. Nu ko ah, mu ne ko day liggéey bi de léeg-léeg kilifa ñëw fi ñu jot ndigal ca kaw ne seetaan leen ko, waxuñu ngeen daal ko de, seetaan leen ko rek. Égypte Cheikhul Azhar jaadul xaq, Cheikhul Azhar bu fa newoon daa ko ànd gouvernement bi ba ci yàgg mu xëy xëy contre leen. Daa wéré di dem hôpital, gars yi ne hôpital bi du hôpital kii la ñu ko waxatee clinique, ñu ne oxygène dafa jeex. Noonu la faatoo, ñu ne amuñu oxygène. Ku toll ne Cheikhul Azhar clinique bu ñu koy dugal ñu ne amuñu oxygène, waaye di faatu mooy seetaan leen ko. Kon sëñ bi ah sëñ bi Mbakke kat yow ginnaaw yow ndey ji seex nga, ku ñëw président Macky Sall bu ñëwee ne nangam, Sonko ne ñëw nangam ko, est-ce que waaw sëñ Saliou daana def lu am solo, stratégie bu am solo. Ku ñëw ne ko nangam, police yëpp dañuy ñëw ba ne ko ah maa ngi jàng kon de ci rab bi maa cees raw lu waaye di yéene na ko ci yéene.
Man say nu ci man. Nga xam ne sëñ bi du wax kenn dara. Sëñ Mor Mbaye Cissé ma xamoon njaareem daaraam ji ca laa ne woon politiciens yëpp daa ñëw jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf ci maa nga fa. Man 73 laa fa ne ba 85 ba 80 ba 81 maa nga fa. Ñëpp ay ñëw. Sëñ Mor ñëpp la faral, ñëpp la faral. Xoolal day far sax bay far bay ñaanal booba Gorbatchev mi ngi fi ak Mitterrand ak lan ak Reagan. Mu ne da leen di ñaanal jàmm. Ñu bu ñu waxee mu ree daal de ñooñu kat bu ñu amul jàmm duñu am jàmm. Kon sëñ Mor fexe na moom ba contrôle état. État ku ko xam fi ñu toll suñu mbokki Tiwaawan yi dañoo gën a xam ñoom état. Fi ñu toll ñoom coow li duñ wuteeg état, duñ juyee moom. Fi ñu toll suñu état jërul nga naan ko maa la fal, jëru ko maa la dangam, yooyu jëru ko. État xam ne li fala ko, déedéet jëru ko. Maanaam yow bul sonn ci loolu. État moom yow su bëggee nit ñi ci yow lay ñëw. Doy na sëkk sëñ bi, doy na sëkk de. Yow état ci yow la ñëw, dikk lay loxoom, jeex na. Bul ci yow ñaawal sab der. Loolu sëñ bi noonu bu ñu xamee ci état kon dana baax de. Kon jëflante bi dana kii foofu nag moo amat solo. Sëñ bi Mbakke kat da ngaa jóg dem ca président Macky Sall ne ko dama bëgg ay tracteur. Léegi danañ bind rapport. Sëñ bi ñëw na fi ñaan na fi ab tracteur. Léegi ñu ne waaw fu mu dëkk, ñu ne xanaa Ndindi. Ñu ne waaw Ndindi amuñu benn soxla bu du tracteur. Ñu ne ah kay am nañ soxla sa nangam de. Ñu ne lu tax andiwu fi soxla soosu? Te ab sëriñ la moo war a andi soxla yi ba doole yi, lu tax andiwu ko xanaa di andi tracteur? Sëñ bi loolu lu am solo la. Sëñ bi nee na tëli baa ngi fi soog a ñëw ba ki démb. Noonu la sëñ Fallu noonu la baxee. Tëli bi yéex a ñëw Ndindi. État bi wax Senghor dama bëgg ab tëli, mu ne ko foo ko bëgg Ndindi, mu ne ko déedéet noonu baax. État bi xam ne baa doole yi nga fi nekkal nekkaloo fi sa bopp. Loolu sëñ bi kii la stratégie la bu am solo. État dalay wekk, dalay wekk. Waaye noonu sëñ Moussa Sy moom sëñ Cheikh Tidiane Sy wax mas naa wax lu am xorom jamonoy Abdou Diouf. Waaw Abdou Diouf dane ma man yéen Tijaan yi de moom yéen mën naa wax ak yéen, ndax yéen Tijaan yi man mënu maa wax ak yéen, ndax man xaw ma lu leen bëgg. Murid yi ñoom sama mbokk murid yi moom yow mën a waxal ñoom xaalis rek lañ bëgg ak passeport service. Oh keroog daa métti ci man, daa métti ci man. Xoolal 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 ñi xam état ñoom buñ ko laaj, buñ ko waree laaj junni milliard lañ koy laaj. Mi ngi fi di, mi ngi fi. Waaye yow da ngay dem laaj ko junni. État ne xanaa kii xaw ma tab bu toll ne man nga dem laaj junni junni, man foofu damaa xam sax ab junni na lay mela. Ab tracteur kese nga dem naa ko tracteur. Dama mas a déglu ci rajo bi benn kilifa naan Abdou Diouf moo tax may sangu ci saas ci ab ñu ko wax ci Abbas de public rajo yi la ñuy jàlle ko, mu ne oh la ilaha illallah, ay waay Abdou Diouf moo tax may sangu ci saas. Waaw xam nga sëñ bi loolu noonu li ma jublu ci kii bi mooy ñu gën ci Yàlla, ñu gën a yeewaat ci état ne état maanaam nun ëpp nañ ko, maanaam noonu murit gi ëpp nañ lool di doye di ci état. Waaye nag état moom bul ko contre de. Man duutuma wate man ndax man damaa am projet moo tax du ma contre ci état. État boo am projet contre ko. Seetlu Cheikh Anta Diop, seetlu sëñ Cheikh Gaïndé Fatma. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma pànk na, am na doole, waaye jàllut. Lu tax? Dafa contre état. Cheikh Anta Diop anamu kàngam la. Xam nga Cheikh Anta Diop luñ ko daa fay weer ca université 10,000. Sama benn bàyyi nee na ma ne ko waaw 10,000 tuuti na de, mu ne ma du dara. Benn conférence ci Amérique rek mën na maa yor at am at ñu di ko fay 10,000. Mooy de maanaam yëmuñ sax de. Képp ku koo xam ne da ngaa sant Diop, ñu jàpp ne da ngaa am ak mbokk ak Cheikh Anta Diop, état bi doo fi tekk dara. Jamonoy Senghor état dafa fort, dafa fort. Cheikh Anta Diop ay yoon yoon maanaam léegi état joxe leen ndigal mbir dina comme la nekk, ñu joxe ndigal ne nañ ko seetaan. Yàlla ko Yàlla waxtu wu nekk da cay génn ci jàmm, waaye ay yoon yoon bëggoon na faatu. Médecins yi ñoom ndigal lañ am ca kaw ne la bul kii.
Foofu sëñ bi mas naa ko wax kilifa ne ko sunu hôpital Jannatu bii si gynécologue ba fa nekk ab yéefar la, ivoirien la, gone la. Waaw, sëñ bi buñ ko joxee million wala nangam, maa ngi koy jégalu mu nag, waaye tudd ma tudd wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi nag jox ko million wala nangam ne ko fotol ñu soxna diw Mbàkke bu fi dee am doom, filmal ñu ko. Am na caméra, am na ay weer boo ko takkee day filmer, ñu filmer ko. Jamono internet lañ nekk de, yaa koy teg bàyyi ba sëñ ba war a doon xalifa kër sàngam, ñu teg ko ci internet bi. Sëñ bi na nga ba xel de, loolu dansé la, dansé la, dansé la boo xam ne sëñ bi ëpp nam xel. Léegi ku kilifa gu fi wéradi ay waaj yi mun ñëwoon a wut docteur Ousmane Gueye wax na ko lu am solo. Am na suuf soo xam ne ca jannatu, ca ginnaaw jannatu nii, benn bu xaalis jënd na ko fa daal ne kat léegi yéen médecins yi sax bu ñu ko soxlaa ma joxe leen ko li ma ko jënde woon. Ñoom dafa bëggoon def clinique boo xam ne ngir sëriñ si, clinique sëñ bi loolu sëñ bi jug leen ci clinique boo xam ne spécial sëriñ si ngeen bañ a dem Dakar. Waaw, état la de, état. Benn waay damaa wax ne ma ak kilifa mu ne ma baayam kat maanaam gàddu kooru président Macky Sall dafay ñëw di ko wax daal moo jamono wate ba ne ko day Touba de moom xool nañ ci renseignement yi waaye dara ciwut. Léegi nag ne ko léegi daa bëgg ñu ne ko président nee na nga ñaal ko, mu ne ko déet, léegi dañuy bàyyi ba ca wate yi jëm mu tiit. Waaye da wéré di yóbbu ko hôpital, nee na ab jabaatam ne ko kay mu yóbbu la clinique sàngam, buñ ko opéré jógut, ah yeewu na waaye daal di nelawaat mu jeex. Sëñ bi état nga ne ko yow xam nga état soo ne ko dama la contre mooy kon yow adversaire am ba ngay waxal di kon. Moo tax baat yi kilifa yi baat yi ñuy wax ñu jàngat ko. Fi ñu toll nii sëñ bi bu dee wax ñu wut ay expert léegi muy jàngat baat yi mu war a wax lan la, ndax fi toll bu noppee renseignement yi dañuy jël ci rapport jàngat baat yi lan la jublu sëñ bi lu mu bëgg a wax. Loolu nun amuñu ko noonu moom sëñ bi day wax rek kar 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 daanaka duñu xam. Te jàngkat yi am na jàngkat yoo xam ne dañuy misir baat yi, sëñ bi baat bi mu wax lan la. Yaakaar naa am na cas bu amoon, am na cas bu amoon boo xam ne ñëpp xam nañ ko, cas boo xamante ne kooka ba mu wanee ne yëf yi daal daa xaw jëm feneen daa daal di dem moom mu jaar yaa. Kon clinique boobu sëñ bi dox leen ci jàppale docteur Ousmane Gueye ñoom ñu wut ko baax na de, ñoo xam ne ay murit la ñuy tànn. Vatican garde corps ya nekk Vatican jamono si Sëñ yu mujj dama romb ci kër gi fekk fa ay làkkat yu wër kër gi, ñu ne ñooy garde kër gi. Ma ne xool, ma ne si, ma ne waaw lii lu sëñ bi làkkat yi xam ne dëkkuñ ci gox bi yëpp ñuy garde xalifa bi général des mourides. Léegi demal Vatican seen noble yu mag ya nga xam ne bi ñuy sos Vatican ñoom ñoo àndoon seen maam ya, ñooña ñooy garde corps yi kii bi, maanaam léeg-léegi pape bi. Kooku mooy koo xam ne su pape bi faatoo wala mu tarxis képp gàcceem la. Mu leen a wut sëñ bi créé seex si ngeen jël seex si nga xam ne sëñ Tuubaa leen seexal tigi, waxuma seex falsi de, seex tigi la wax, tigi yi si ñi si xool kooku nomination la, sëñ Tuubaa moo leen nommé woon seeni maam, ngeen jël leen def leen ay garde corps. Nga ne xilaafa gi fu ne ña koy wër xam-xam rek la, karaté kaag fong foog Shaolin nag lépp lu ñu jàng dong la, ñu dem jàngi ko ñëw wër xalifa bi. Sëñ bi loolu baax na de. Ah léegi sëñ bi kat benn waay ñëw na fii nuyu la jox la ak saag bu rafet, saagu di diplomate. Sëñ bi daal nga ne dugal ma ko ci sama néeg bi, néeg bi ngay tëdd nga dugal fa saag ba. Waaye sëñ bi loolu ndax wóor na? Kilifa dañ koy def de, jox la saagu diplomate ngay dugal ci néeg bi, xamoo ba xam appareil buy filma nga fa, xamoo ba xam buy enregistré nga fa, xamoo ba xam pompa nga fa poudre. Sëñ bi loolu nun duñu am ay expert. Damaa ñëw ci jumaa ji bis jaar ci sëñ Fallu gi noonu dugg ci jumaa ji, Ci buntu, waaw, foofu laa jaar, ma gis waa ji yorum mbuus dugg ci jumaa ji. Ñu julli ba noppi mu génn dugg kër Sëñ Fallu. May xool, ma ne waaw, lu sëñ bi luy lii? Lu tax wërtoon a am poste boo xam ne waa ji fu mu jaar ñu ne ko mbuus mi lu ci ne? Yaakaar naa loolu la xewoon ci fan yee, waaw, loola sëñ bi dara la xam nga ne. Te it symbole bi daa baaxut. Ñu ngi ko boomee ci kër diw, kër sëñ diw. Loolu symbole la. Te fi ñu toll sëñ bi noonu dañ yaakaar ne histoire jeex na. Surno yi dañ ko stocké fenn, denc ko. Archive la. L'an 2195 ak gone mooy jóg di def ab thèse doctorat ba gis loola. Parce que sëñ bi war nañoo am, sëñ Alaaji Bara bi mu toogee wax nañu ko, nañu wut cellule communication boo xamante ne mooy yor lépp luy génn ci Touba di fa dugg. Xoolal ñi doon tawaaf sëñ bi, ñi ko jël tasaare ko. Ñaaw na ci man. Wax naa ko sëñ bi lu nga bu ñaaw na. Ñooñu bu ñu ko jël doon filmé woon ko, kenn du ko xam. Waaw, ma ne waaw, yow sa kër lu mu set set, aw xob rek jar na filmé naan sama kër gi de am na xob. Ah, kër gi moom faaw mu am xob sëñ bi xanaa di nag. Touba taxut nag, taxut sëñ bi taxut. Léegi nag loolu lépp yow yaa ngi ñaawal sa der, état bi dalay gën a yab. Ndax daan Touba ko de xanaa dara nekkatu fa. Kooku ñu boomoon rek, loolu moom dafa rëy moom. Kooku jógee Ndakaaru nangam, loolu lépp daal état ngoog ay liggéeyam rii na. Xam naa daal, maa ngi doon ñaan ay plateau yoo xam ne kenn du ko filmer, kenn du ko dara. Ngeen woo borom xam-xam yi, filmer yi doyu ca. Damaa fekkam ndaje sàngam di ca wax, dem sama kër, genn kilifa ñëw fekk ma fa, daal dina ma bi ngay wax day gars yi dañoo taaloon seen téléphone yi def ko main libre, di wax ak ñi ci biti, di leen ko dégtal. Kon it su boobaa nag, saa su ngeen di def yooyu, am na appareil yoo xam ne day mën a détecter appareil buy tàkk, ñu teg ko fa. Nga xam ne ku fi sa appareil ñu xam ne mu signalé ko. Bu dul loolu, su ngeen ko defee benn yoon, bu subaa kenn du ko defaat. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu ñëpp nag, di wax ne it nag man doo politicien, man anduma benn parti. Moom kay man moom ab dongab daara la boo xam ne damay liggéeyal sëñ bi ci maanaam nag daal xeet wi. Yàlla na Yàlla defal ñu Kazu Rajab goo xam ne danañ ko fekkewaat ay at yu baree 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 bari. Barke Cheikh Mouhamed Fadel. Sama maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Moustapha ci lu am solo lii nga xam ne gaaral na ko fi ci jàngat politique ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye mu indi loolu dëppale ko jamono jii nii, lan lañ ci mën a jànge ak nan lañ war a moytoo ñooñu ak nañ lañ war a mën a défendre suñu bopp, maanaam jug ci suñu bopp balaa xeet yu mel noonu dañu dal. Muy lu am, muy ay yeete yu am solo yoo xam ne yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la. Ndax Sëñ Tuubaa danaan wax ni bu jamono soppi ko te lam soppi ko lu neex Yàlla la, da ngeen soppi ko ànd ak moom bara muy jaar seen kaw jàll. Kon jamono bu dee dox, da ngay dox ànd ak moom. Ndax yaakaar naa ni lii mu wax nii ci ñàkk a am autonome ci sa bopp ba ñàkk a ittewoo état, Sëñ Fallou bi jumaa ji àggee, Senghor xool xam ni lii xëy na dugal ci loxoom dara amul leen lu ñu ko ci mën a tudde, da ko wax ne ko xanaa ñiy nodd ak ñiy jiite nga boole ma ak ñoom ma leen di fay. Sëñ Fallou ne ko boo leen ni, am Sëñ Fallou Yàlla daal di woon ku mën a tonn la. Mu ne ko boo fi jugee loolu kan moo koy def? Senghor na tekki di ko xool, mu ne ko bàyyi li nag Yàlla mi fi dul jug. Kon kooku xamoon na maanaam loolu bu amoon tey jii histoire da koy bind, tey jii histoire da koy nettali. Te kon loola dina am lu ñu wax ni lii lañ jàppale woon yoonu murid, te Sëñ Tuubaa loolu la daan bañ, maanaam na ngeen mënal seen bopp ndax ku leen mënal sañal leen, te loolu la daan bañ. Kon boo gisee lii mu fi tënk daal day gën a wane autorité Cheikh Mamadou Fadal, maanaam doole jum amoon, nga xam ne ni mu jiite woon diine ji te man ci noonu la côté adduna bi it noonu la ci jiite woon, ndax ñooñu ku leen song wala ngay dem ci ñoom it Day aajowu lu bëree bëri nekk ci yow, maanaam nga toogoo dara loo xam ne ndax ñooña dañoo aay ci wet yëpp te seeni pexe bëri. Kon lii day gën a firndeel lu mag mel loolu. Kon buñ ko dëppalee jamono day gis ni ñun war nañoo xoolaat suñu bopp, maanaam jiima liñ nekk ak ñoom fañ nekkoon ak li xaar Tuuba ëllëg ñu jóg ci. Ndax dañuy wax ni Cheikh Abdou Lahad am na mos na ko wax ab Juuf ci ay jamonoom, fekk daa bëggoon a indi ab gouverneur boo xam ni jigéen la, bëgg ko indi Njaareem. Yaakaar naa histoire Njaareem loolu mosu fa am gouverneur jigéen. Mu ne ko Cheikh Abdou Lahad wax ko Juuf ne ko loolu kat waru fee am, ndax man fii ku fi nekk damay wéetoog yow te man du ma wéetoog jigéen. Waaw, wéetoog jigéen gu ma takkut. Kon loolu yaakaar naa ni am na benn xe tooguñu woon noonu rek, waaye am na lu noonu bàyyi xel, ndax mérite loo ko li ñuy wax naan daru maanaam li ngay defar, maanaam li ngay defar bala ngay jëmbat dara wala ngay jiima jëmbat dara da nga war a fexe ba dindi tilim tilim yi nga xam ni moo mën a yàq loolu lépp, nga mën koo dindi. Kon lii day gën a wane maanaam autorité bu Cheikh Mamadou Fadal amoon ak nu mu àndee woon ak nguur ak nan lañ ko war a mën a roy tey. Ndax fii ne fii jamono ji ñu bëri lu lay gëm la mooy xam nga kenn Sénégal yu bëree bëri dañuy dugg politique wala nga ak foo mën a féete, maanaam di làqatu ci ginnaaw ñii naan Cheikh Mamadou Fadal defoon na lii, Cheikh Abdou Lahad defoon na lii. Loolu bokkut ak yow nga jël dem ci ab parti jëndi fa carte di militant bokkuñ. Ndax Sénégal dañoo séddali ko ci ay gis-gis. Ñi ay socialiste lañ, am nañ ay gis-gis. Ñi ay démocrate lañ, am nañ ay gis-gis. Ñi ay républicain lañ, am nañ gis-gis. Parti boo dugg rek na nga xam ne li muy loolu li muy tekk mooy ñii gis-gis biñ bëgg a tabaxee àdduna, man ànd naa ci boobu. Kon yooyu ay idéologie, ay xalaat la. Ñun nag mouridisme mooy suñu idéologie. Kon ki fi nekkal suñu tubaab moo war a nekk suñu leader bi nga xam ne mooy représenté ñun liñ bëgg ak gis-gis bi ñu am ci àdduna. Kon loolu it ñu war nañ koo gën a maanaam bàyyiwaat xel, xam ni yi ñuy dugg nii ak ni jamonoy doxee, maanaam ñu fexe bam bañ ñoo fëkk. Ndax loolu moo ko wax li nga wax léegi ci ne maanaam suñu fal doole ji amoon, dama koy tënk rek ci am na benn bis, am na benn suñu benn kilifa bu koy nettali fan yee boo xam ni ci biir élection yi doxoon diggante Lamine Gueye ak Senghor, daa demoon Porokhane, waaye bi mu dëppee ci biir kër Lamine Gueye la dugg, te Senghor lay jàppale. Maanaam loolu am na autorité maanaam bu ko mayoon, te nee na bu musaan dem Dakar it ci biir kër Mamadou Dia lay nekk. Xam loolu moo doy waar. Te Senghor daana ko fekk ci biir kër gi di waxtaan ak moom. Ci la commencé soupçonné ni maanaam Sëñ Fallu si Mamadou Dia damaa xam bu dee pël di tukkuloor, waaye Sëñ Fallu daan làkkante ak moom, te Senghor dawul xam li ñuy wax. Maanaam dañ ko bëggoon dañ ko ba moo fexe ba am ñun def ak yu mel noonu. Kon moom doole jooju la amoon, maanaam kii nii faral kii lu tax mu beddi kii. Moom li mu xamoon mooy ni yëpp ànd nekk benn. Cheikh Anta Diop benn bis mun sama ñëw, waaye lépp ci tënk la mu ko wax mooy toppal ci ginnaaw kii fi nekk nii, bu jógee jox la. Moom loolu la xalaatoon, mooy nit ñi nañu àndandoo nekk benn. Am ndax am na ko mos ñoo ne ko maanaam mbooloo mooy doole. Mu ne ko na fekk ñu nekk benn, ndax nit ñi mën nañoo booloo te duñu nekk benn. Kon loolu moo nekkoon am njàngaleem, te yaakaar naa ne tey war nañoo roy ci loolu, maanaam tolérance bu amoon ci boppam ak tolérance bu mën a xajoo nit ñu mel nii ak di séq ak ñoom, te mosu ko yàqal liñ li ak ci li mu bëggoon, wala musuñu koo traité, wala mu Senghor Sëñ Fall daan na ko may oto, mayoon na ko fi ab oto ak yeneen yu bëri bëri yoo xam ne bu ñu ko nettaloon da nga xam ni maanaam li day mel ni rek yooyu mu daan def moo ko mayoon doole yooyu maa mu amoon ci réew mi, da moo ko mayoon doole ji lu mu bëgg a def ci réew mi maanaam man koo def ak xeet yu mel noonu. Kon yaakaar naa ni waxtaan yu mel nii bu ñu ko dëppalee li mu wax ak li jamono indi tey ak ni ñu leen war a moytoo, buñ ci jàngatee yaakaar naa ni mën nañoo am lu bëree bëri loo xam ne mën nañ koo séntu ci lu ñëw, ñu ànd si ko waxtaane ko ngir jamono day dem.
Ndax Touba yaakaar naa ubbeeku na ci li mu wax léegi ci ñi fi doon def nangam ak yu mel noonu. Touba ak Dakar benn lañ léegi, autoroute mi ngi fi, une heure temps nga daw dikk, léegi daanaka benn lañ kon. Waaw, kon am na ay défi, ay mbir yoo xam ni mi ngi ñëw. Yooyu nag war nañoo fexe nan la ñuy jàngale njaboot gi, nan lañ leen di yare, ñu delluwaat ci yar. Ndax Sëñ Tuubaa li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk wax mooy rabbi asxaabaka bil himma, rabbi baatu rabbi la ko njëkk wax. Kon yar boobu bu dañee, bu fi dañee rek, yaakaar naa ne dara desitu fi. Te ñii fi nekk ñi doon waxtaan nii foofu yoon woowu lañ jëloon, fi lañ nekkoon. Lépp luñ fi defit yar buñ leen yar ak tàggat gu leen tàggat moo tax ñu mën a jëmmal loolu noonu. Kon foofu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax Sëñ Moussa Diop ci jot gi nga xam ne jël na ko ci biir temps, ndax moom wax dëgg Yàlla yàgg naa koy dégg ci ay waxtaanam mu koy wax, mu ne moom Kii bi ci liggéey bii nii ñoom Yàlla na suñu borom defal tawféex te liñ bëgg lépp ci fañ bëgg àgg, fañ bëgg a àggale liggéey bi, Yàlla na suñu borom àggal leen fa. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
في خبر البلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا ونجني والمسلمين.